Tawilun lahu doonal buxuuri fadailun faxulun mafailun faxulun mafailu. Ma dellooti war saa fas jëwan ndindi seeti mbër ne day doomi Seex Faadal war na tey ma bàkku ko. Na ngeen jox ma ko kii nopp yéeg seen bagaani xel magaaral fi ay jikkoom léegi tey ñu ràññ ko. Warak jom la sàlloo ful la fayda ak jub-jubal rafet jikko jaatax képp kuy jaaxle seeti ko. Mbubbum tabe lay sol boole ko mbaxanaam yewen du tas mukk yaakaar loo ko gaaral de fañ na ko. Sëriñ Fallu mooy baayam maam awaadi waajuram Sëriñ Bamba mooy maamam xanaa léegi xam nga ko. Sëriñ Abdu Karim Mbàkke Fadiloy aw turam la cay maam sëta koy dond kii Bamba cër na ko. Ku Seex Bamba cër yow fàwwu nango doyloo sa cër li lee tax mu toog cib dëkku maamam te fonk ko. Jox nga wor ma yow say mag ndaw ñi tamit uuf nga leen. Sëriñ Abdu nit kum gis jëmmi nit ka xeebu ko. Nu waay mel de lu mu ñaaw ñaaw da koy fatt fóoti dandam mu set wicc ci bàkkaar ku gis kooka bëggu ko. Dab na ci ay junni nit yu moy yoon ba sànku woon mu gindi leen teg ci njub li lee tax ñu topp ko. Ñii nga defar laata yow ku leen gisoon jéppi leen ne dan daa fi agressé lu waay yor ñu nangu ko. Ne tey xar nga seen xol yi Mbàkke ball duy ci leer makaarimal axlaaqi kenn ku ne am na ko. Sëriñ Abdu ab sang ci képp kuy ab jullit lii nga defal lislaam maa ngi ñaan Yàlla fay la ko. Ne Yàlla buur may lëg wér guddal fan wi dolli waat sa kàttan baloo yéene ci yoon wi nga matal ko. Abdu Akim moo doon yeesalaat cofeelam ci yow wér ak mucc laay ñaan barke xéewalit may ma ko. Dagaanal ma ci Sëriñ Fallu Mbàkke mi sa baay mu nangul ma saañaan gi jullit yépp bokk ko. Amiin barke maam Cheikh Ibra Fall mii di Lamp Fall maqat mu kon saa woy wii di ñaan sëñ bi nangu ko.
نسبت بناء الميت بالحق مانعا لبرد على.